Xibaaru tàggat yaram yi ci i rajo.
Seydina Ba Guèye, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay delloo ziar, Assane Top.
Fédération sénégalaise bu football ma nga ca CAF ngir yeggee ko ñaawteef yow waa Jaraaf dund ci Maroc ba kon dal di ndetteelu.
Waaw, ndax ñoom dañoo jàpp ni li Jaraaf li dal Jaraaf, am na club sénégalais yoo xam ne def nañ leen ko laataa Jaraaf di dem Maroc. Ñoom nag loolu moo tax ñu ne faw ñu jug wax ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk football fii ci Afrique ngir lii bañ a amati bu ay club sénégalais dematee ci jongante yooyu day amee ci biir Afrique. Alpha Fall mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci jongante yi am ci biti réew ak muy ci Afrique muy ci àdduna bi ci fédération sénégalaise bu football, moom jàpp na ni yeneen fédération yi nga xam ne ñooy dalal ay club wala ay équipe nationale yu Sénégal dañoo war a def ni nga xam ne ñoom noonu nañ leen di def bu seeni équipe ñëwee fii, ndax moom jàpp na ni équipe bu ñëw Dakar dañ lay toppatoo ni mu waree, kon bu équipe bu Sénégal demee fenn war nañ ko toppatoo ni mu waree. Moo tax nag mu yaakaar ni CAF dina def dara ci loolu.
Ndax loolu moom dëgg la, jongante la, waaye nag da nga ko war a teg ci yoon. Donc jafe-jafe yooyu li ci ëpp moom lay club di faral di am ci bu nga xamee ne génn nañu, rawatina ci maanaam dëkku naar yi. Te loolu nag lu war a moytu la, ndax loolu daal du jëmale football kan. Donc ci gàttal, donc mën nañu wax ni effectivement li jot a am ni lu naqaru la, ndaxte bu fekkee ni maanaam équipe bi yow xam nga ni day ñëw, xam nga ni mën nga ko wutal terrain bu nga xam ne xëy na jege na ko, nga xam ne heure bu soxloo mën ci entraîner, yow def loolu yaa ngi koy wutal terrain bu nga xam ni mi ngi tolloog lu 60 kilomètre. Xam nga ne loolu metti na te lu naqaru la. Loolu boo amee nag ñoom dañuy war a jël seen disposition. Moom waxul fédération bi, waxul club bi de, mais fédération bi, ndax fédération yi seen bopp ñoom ñooy engagé club yi. Donc loolu responsabilité fédération yi la. Même boo amee manquement ci club bi, loolu responsabilité fédération yi. Bu fédération bi donc di accueillir club bu nga xam ni c'est un club étranger, li mu war a def moo di équipe bu accès foofu, parce que équipe bi avant muy agsi ñun dañuy maanaam ñu yëglu wax ne équipe bi kat dana ñëw bi sangam, heure sangam, ci avion sangam.
Aba la njëkk ñi àddu ci wàllug basket, ana gaynde yi naka la ñuy toggee ci championnat européen bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee Assane, balaa ñuy ñëw ci basket bi nga xam ne ñaari ponk yi ci topp ci la jëm, dañuy wax ci sunu gaynde yi nekk ci équipe nationale bi. Gaynde yi nag semaine bi am na ñu ci am ndam, waaye daal ñu ci ëpp ci ñoom footballuñu wala seeni équipe dañ leen a duma. Ah, bu weesoo Sadio Mané mi nga xam ne dugal na but bi nga xam ni daanaka moo tax Liverpool gagné, ñi ci des seen weekend daal demeewul noonu. Ñu déglu ci Cheikh Diop.
Tour d'Europe bi ñu ngi koy tàmbalee ci réewum France. Ismaïla Sarr ak Mbaye Niang ñoom ñaar ñëpp tàmbali nañ match bi seen équipe bii di Stade Rennes doon amal ci digganteem ak Montpellier. Match boobu sax ndam demul ndam dikkul, benn équipe dugalul sa morom. Cheikh Ndoye moom bokkoon na ci match bi équipe am di gagné ci digganteem ak Nantes. Bordeaux moo am ndam ci kanamu Dijon, benn bar la ko dóor. Youssouf Sabaly bokkoon na ci ñi tàmbali match boobu. Ci ay njëlbeenam ginnaaw ba mu dellusoo ci réewum France, Papi Mison Djilobodji dafa nërmeelu nërmeelu bu metti. Équipe am bu yees bii di Guingamp, équipe bii di Paris Saint-Germain da ko wulli 9 bal ci dara. Donte ne day dugg na ci match boobu, loolu terewul Neymar ak ñoñom dóor leen dóor yu metti. Stade de Reims bu Edouard Mendy moom dafa témboo ak OGC Nice, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Fële ci Angleterre, Sadio Mané moom mi ngi wéy di wane boppam, ndax ci match bi équipe bi doon amal ci diggante ak Crystal Palace, Sadio Mané moo dugal benn bit bi tax équipe bam gagné match boobu. Match boobu sax capitaine gaynde yi di Cheikhou Kouyaté bokkoon na ci. Baye Omar Niass ci équipe bam bu bees bii di Cardiff bokkoon na ci ñi ko jongante démb, waaye équipe bam boobu dafa nërmeelu ci digganteem ak Newcastle 3 bal ci dara. Naka noonu Idrissa Gana Gueye bokkoon na ci match bi Everton doon amal ci digganteem ak Southampton, donte ne dañ leen a gagné 2 bal ci 1. Ca Italie nag benn doomu Sénégal footballul ci ay bés yi, Ibrahima Mbaye ak Alfred Gomis ku ci nekk ci banc bi la nekkoon ci jongante bi amoon ci diggante Spal ak Cagliari. Keita Baldé moom dafa am ay gaañu gaañu, waaye Kalidou Koulibaly moom ba tey day woy di topp daan ñu ko tegoon. Ca Allemagne, Salif Sané moom bokk na ci ndam li équipe bam bii di Schalke am ci digganteem ak Wolfsburg, 2 bal ci 1 la ko dóor. Ñu jeexal Tour d'Europe des Lions bi ci réewum Belgique. Ginnaaw ba mu dellusee ci Anderlecht ndax ay jafe-jafe yi mu am ak waa Nantes, Serigne Modou Kara Mbodj bokk na ci ñu door matcham bi équipe bam doon amal ci digganteem ak Gent, waaye équipe bam bi dañ ko daan 1 bal ci dara.
Kon Cheikh Diop, ñu waxtaanee wàllug basket ak góor ñi ci champion. Ñoom nag kon ñi ngi gën a def jaloore njëlbeen gi, départ bi baax nag, ndam luñ ci am.
Waaw, ñooñu waa douane la, Assane Top, mooy ñi nga xam ni ñoo jëloon lii di jongante fii ci Sénégal ci wàllum basket daaw, muy championnat bi. Ren nag ndam lañ tàmbalee, waaye ndam li dalalul seen xelu entraîneur bii di Mamadou Gueye, ñu gën ko xam ci turu paa bi, ndax moom nee na Collectif bi, maanaam joueurs yi, waa ni ñuy jokkalante seen biir des na lu bëri.
Kuréel gi leen takkee.
Mu ne nag loolu yaakaar na ni ñi nga xam ne ñoom la ñu indi ñuy ay joueurs yu bees dinañ ko changer te dinañ tax équipe bi gën a am doole, ndax nee na doole boobu mënul ñàkk su dee ñoom bëgg nañ titre bi ñu gagné woon daaw muy champion du Sénégal ñu gagné waat ko ren. Ñu déglu Mamadou Gueye Pa bi, Sékou Seydi moo ko dékk micro.
Depuis 2 semaines benn évaluation laa doon def, te évaluation bi dafay continuer si 3 weer yi di ñëw. Defe naa ne waroon nañ mën a scorer lu ëpp lu ñu scorer tey jii. Malheureusement, les tirs à trois points yi ñu am, ay tirs yu ubbeeku, defuñu ko si biir. Waaye liggéey boobu dañuy continuer rek di ko liggéey fii ba saison bi di jeex. Xam nga ne adresse moom tey daf fi nekk, suba du fi nekk, te luy perturber joueur bi su raté dafay gaaw trop. Waaye du ma leen perturber, dañu continuer waat di jéem a yeewu suba di tirer pour adresse bi gën a ñëw. Defe naa ne damay demander encore plus que lu ñu joxe tey jii nii, parce que xam naa ne ils valent plus que ce qu'ils ont montré aujourd'hui, te conscient nañ si loolu. Waaye comme li may wax la, si njëlbeenu saison lañ nekk, dañuy dem nànk nànk nànk. Soo gisee banc bi yëpp la moom laa utiliser pour ku si nekk moo war a mën a évaluer.
Aba US Wakam daa mel ni ñu ngi jubbantiwaat seen toogaay ngir amal benn taxawaay.
Waaw, ñoom douane gi nga xam ni ñoom la seen entraîneur doon wax léegi, US Ouakam, ñoom la bëgg yëngal daal, ndax douane moo ëpp doole ci championnat bi, loolu kenn werante ko. Waaye nag ngir jege ko wala nga yëngal ko, faw nga yow tamit nga am équipe boo xam ne équipe bu baax la. Loolu moo tax nag waa Wakaam daal di uti ay joueurs yoo xam ne dinañ leen mottali ci fi ñu jàppoon ni foofu la seen équipe ñàkkee doole. Loolu nag jàpp nañ ni buñ ko defee dinañ mën a bokk ci ñi nga xam ni ñooy wuutu AS Douane ci championnat bi, wala buñ ko mënul wuutu daañu ko jege lool. Loolu nag mooy seen yaakaar. Yaakaar boobu nag dañuy bañ mu tas, moo tax ñu gën a dëgëral seen équipe. Gën a dëgëral boobu nag ñu ngi ko teg ci kaw ni douane bi nga xam ne moom la ñuy topp ci championnat bi moo leen tere woon am coupe daaw. Loolu nag Sékou Seydi moo ci ñëw ci ay yaatal.
Mu ñàkkoon final Coupe Saint-Michel bu doon dox ci digganteem ak AS Douanes niki saison daaw bi. US Ouakam du benn raaya bu ñu gagné at moomu. Bu ñu sukkandikoo ci kaddu Chérif Aïdara di ki toftal ci entraîneur ISO bi, équipe bi màgg na ginnaaw jafe-jafe yi ñu amoon na saison daaw bi.
Quand même lu loo munti wax, depuis 5 ans quand même Wakam munoo citer quatre équipes te citer Wakam. Loolu quand même satisfaction la boo xam ne am nañ ko, mais xam nañ ni nekkaguñu ci kanam championnat bi, parce que tant que jëlagoo championnat munoo considérer ni yaay meilleure équipe du Sénégal. Donc loolu moom xam nañ ko te bëgg nañ tamit mu changer, bëgg nañ mu changer.
US Ouakam mi jëloon Coupe Saint-Michel ci atum 2016 bëgg na def saison bu am solo ren. Ngir loolu mën a antu, faaw rek ñu gagné équipe yu mag yi ci championnat bi.
Boo bëggee jël championnat bi, faaw nga dóor Douane ak Duc ak Saint-Louis. Pare nañ pour lépp, ñun pare nañ pour dóor équipe bu nekk suñu kanam. Saa yi ñuy jouer, dañuy jouer pour gagner, pour gagner match. Wakam tollatul foo xam day jouer pour limiter score wala pour calculer ay goal avec, tollatuñu foofu.
Équipe bi nekk foofu ca Ouakam daal dina jënd ay joueurs yu bees ngir rek mën a jot seen bëgg-bëgg ci saison bi.
Côté pivot am nañ benn recrutement boo xam ne qualifié gul, en plus de sunu grand yi existé woon. Am nañ benn arrivé aussi bu jógee Tamba. Bon, kooku bokkoon na ci meilleur joueur Tamba yi, un bon joueur. Premier match bi nii peut-être dafa am benn genre pression, envie de bien faire bi nekkoon ci moom, parce que joueur bi doog a ñëw ci équipe day am envie wane. Am na beneen joueur bu jógee Raay.
US Ouakam daal dina gagné jonganteem bu njëkk jëm ci championnat bu basketball ci góor ñi niki dibéer gi ci seen diggante ak GIA 64 à 60.
Assane Top, xam nga basket dañuy bondel bal di ko paasante, noonu laa lay paasee bal bi nga yeggale xibaar yi ci benn.
Ci mbirum Tchad sax lay xal di àddu. Jaajëf seen Aba Gueye.
Xibaaru tàggat yaram yi ci i rajo.